Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñoo ngi ànd ak yéen ba tey rek ci fii nga xam ne moo di kër Serigne Amdi Khady Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ni nga xam ne ni la njabootuk Cheikh Ibrahima gi ñëw di yeesalaat seen pas-pas ci liggéey bi nga xam ne du laal suuf waxtu wu ne. Képp koo xam ne toog nga fi di Cheikh Ibra Fall rek, ñoom ñi nga xam ne seen maam ya ak seen waajur yi ñoo àndoon ak Cheikh Ibra, lépp lu Cheikh Ibra gor ñoo ànd koog moom, ngërëm lu mu am ci Sëñ Tuubaa ñu bokk koog moom, ñoo toogaat nii di njabootu Mbodjeen nag. Ñu teg ak sunu baay Baye Bara Mbodj, di kenn koo xamante ne bii ku ko xam sëñ Modou Aminta Fall xam nga koog moom, waaye nag ko xam askanu Mbodjeen it xam nga ay taxawaayam. Baye Bara, tey jii sëriñ Amdi Modou Mbenda moom Serigne Modou Mbenda Fall wàcc na ab liggéey, Serigne Amdi Khady Fall moom Serif Assane Fall toog na, mu mel ne ñoom ñëpp dañoo delloowaat njukkal Serigne Modou Moustapha Fall ma Modou Moustapha Fall ma nga xam ne mooy njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñaari am dem yi. Ana seeni tànk tey jii fii nga xam ne moo di kër sëñ Amdi Khady Fall?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sëñ Fallou Kébé, sëñ Fallou Sylla, li nga bëgg moom du fi xaj ci kaw, man maa koy wax. Waaye bu fi sëñ Amdi Moodu Mbenda nekkee liggéeyal di liggéeyal Cheikh Ibra, ànd ko njabootuk Cheikh Ibra gi, njabootuk Cheikh Ibra doon ñoo xam ni Cheikh Ibra nee na la ñuy déglu, Cheikh Ibra di déglu Serigne Touba nee na. Te fu ñu ko waxee la sëñ bi bindan la murit la Baye Fall yi def. Serigne Touba moom daa waxoon ni bokk na ci teggi ni murit teel a wuy ji ab woote bu fekkee sëriñam woote na, teel a def ndigal ya te rafet ca njort. Rafet njort gi mooy li ci Serigne Touba dige, da nga ciy rafet njort, waaye gis ko fi nga toog di ko dégg du mën a ne ko, da ngay mel ni ku ko gis. Li ñu wax ne sëñ Mourou Moussa Mbacké wax na xale café téye kaas ba ñëpp di ko xool, mu ni mbooloo mi kaas bii lu ci ne, ñu ne ko café, mu ne ko xanaa, mu ne naan ko dee moo des, ñu ne waaw, mu ne naan kaas bii may jàkkaar lool, li ma dégg ci Serigne Touba te gisaguma ko laa gën a gëm. Noonu la Baye Fall mel. Mbóojeen ci Baye Fall nag mooy xar ak mbote. Mbote moom xar la, waaye mbote lañ koy wax bu màggee di xar de. Ah, kon mbote moom xar moom xar la, mooy Baye Fall, waaye ba mbóojeen nag ñooy mbote ci xar, ci xar lañ jëm. Ginnaaw sëñ Amdi Moodu Mbenda dem na aljana, ñu àndan koog moom di ko liggéeyal ngir Cheikh Ibra Fall, mu wëlbati ko fab leng yi jox ko sëriñ Amdi Khady Fall, fekk muy ko mën a bay lool, ànd ak ay baykat, te musta bay lu booy, te it musta bay lu nanguwul, te da koy nangoo joxe. Yëf yi wàcc si ci moom, kon dolli xar mi kawar la. Sëñ Modou Mbodj nag doon koo xam ni moom nit ñi mag ñi wax nañu ne bariwuloon du mu daan wone jëfam. Cheikh Ibra moo waxoon ni am na ñooñ bu ñu ñëwee ci sama kër gii, bu ñu demee am ñu fay si bor, ndax dañu naan andi nañu fi lu bari, ndax mbooloo ma bari. Waaye Amadou Mbodj de buy ñëw man moom yàlla ak ki mu àndal, te dina fi bàyyi lu yor kër gi 2 weer. Kii di sëñ Assane Mbodj nag moo fi wutu sëñ Abdou Say Mbodj mi dem bu yàggul. Kii mooy sëñ Modou Mbodj fi mu ne de ci noonu de, mbaa dégg nga loolu? Kee mooy sëñ Mourtala. Ñii sunuy doom lañu, kii sunu rakk la sëñ Daam, kii mooy sëñ Njaga Mbodj, sëñ Cheikh Mbodj nga ne, kii mooy Serigne Njaga Gay di porte parole kër gi. Mbaa dégg nga? Ak sunu doom yi nu àndal nga xam mënu maa lim kenn ku ne. Muy loo xam ne nag delloo buum ca booy booy bala li nga bëgg ko wax na bu ma ci tàbbee du sotti ndax du fi xaj. Waaye bàyyi Cheikh la daal ci ni la Cheikh Ibra defoon Serigne Touba ni moo ko doy, noonu la sëñ Modou Mbodj defaat Cheikh Ibra ni ko yaama doy, wax ko ba noppi di ko def nag. Moo tax kii ba mu doonagul sëñ Modou Mbodj xamul lomo, Waaye mooy sëñ Modou Mbodj fi mu ne de, loolu la Yàlla dogal. Kon Yàlla na fi yàgg te wér ak sunu njaboot gii nu àndal ci barke Cheikh Ibra Fall. Yéen ñii di yow sëñ Fallu si la nag, yow dañ lay sant, dañu lay sant bu baax. Li ñu lay sant mooy yàkkali lu yaatu day tax a yaatu te da ngay yàkkali. Kon Yàlla na Yàlla dolli kartan. Kii nag mooy porte parole daara ji. Du ma yaatal, naa ko bàyyi mu wax li nga xam ni moom wàlla ma sëñ Njaga, bisimilah.
Asalaamaaleykum. Xanaa liñ ciy wax moom du bari ndax sëñ Baara wax na lépp. Sëñ Baara wax na lépp. Xanaa ñuy jot kàddu yoo xam ni mu ngi jóge sëñ Assane mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Mbodj. Ndax danoo àndan ak sëñ Assane tey ñëw fii ci kër sëñ Amdi Khady, mu joxe kilifteefam, joxe waale kilifteefu njabootu sëñ Modou Mbodj gépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Loolu nag day loo xam ne lii dañ ko fee fekk, ndax Yàlla daa def sëñ Modou Mbodj bi mu fi jógee, sëñ Matar Mbodj wuutu ko. Bi mu ko wuutoo itam nii la ñuy doxee. Ba fi sëñ Matar jógee itam sëñ Mor wuutu ko. Sëñ Mor it nii la doon doxee. Ba mu fi jógee sëñ Abdou Sakkoor wuutu ko. Doxin wii lan doon doxee. Ba mu ñëw sëñ Modou Mbenda ba ci sëñ Abdou Say mi wàcc barki démb. Yàlla def nag yan bi tey ñëw ba ci sëñ Assane mi nga xam ne léegi moo fi sëñ Modou Mbodj, ñu di ko xoolee sëñ Modou Mbodj, mu ànd njaboot ak sëñ Modou Mbodj gépp ñëw joxe boppam sëñ Amdi Khady, ñu fas yéene ànd ak moom liggéeyal si sëñ Modou Mbodj ci toolub maam Cheikh Ibra Fall bi. Sëñ bi nag nee na mi ngi sant njabootuk sëñ Amdi, sëñ Amdi mi nga xam ne moo fi jóge barki démb, di ñaayu xare, di koo xam ne kii ku yam ndigal la, muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda Fall, nga xam ne bi nu àndee ak moom ndigal lu ñëw def na ko ni ko sëñ bi bëggee. Ñoo ngi koy ñaanal foofee dàqal ko fii. Njaboot gi mu fi bàyyi itam ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di xamal ni sunu xelit du jóg ci yéen, ndax yéen a ngi ci li leen war, yéen a ngi koy def. Kon nag ñoo ngi ànd ak yéen tiis wi di leen ko siyaare. Ñu jox sëñ Assane Mbodj mu wax ci ñaari kàddu te ñu ñaan mbooloo mi. Ah, bisimilah. Waaw, nee na kon mu ñaanal mbooloo mi ba yeneen jamono, ndax dafa xaw a xat. Baax na, kon nag sëñ Assane ñaanal mbooloo mi.
Ba xam sëñ Assane mii ku ñu ko tuddee ko, ma ne ko Serif Assane Fall la ñu ko tuddee. Waaw, loolu la xam naa moom la bëgg a xam, ndax moom ginnaaw day yaatal, bëgg naa xam lu ko leer ba buy wax wax loola am déet. Loolu ngi ci bëgg. Sunu way jur njabootuk Cheikh Ibra ak njabootuk Serigne Touba la tudde ay njabootam. Dégg nga loolu, njabootuk Cheikh Ibra ak njabootuk Serigne Touba la tudde ak njabootam, nga xamee ko noonu bokk. Asalaamaaleykum.
Téléspectateur internet Assalaamy TV, ñëwaat ak yéen seen jërë ngeen jëf. Téléspectateur internet Assalaamy TV, comme ni leen ko waxee, xew-xew bi nga xam ne moo xew ci yoonu murit, muy wàccug liggéey sëriñ Amdi Modou Mbène Fall. Ginnaaw ba nga xam ne nag denc nañ ko démb, tey ñu ñëw fii ci kër sëriñ Amdi Khady Fall, fekk fi sëriñ Moustapha Seck Baye Fall mi nga xam moo yor kàddu sëriñ Amdi Khady Fall. Ginnaaw bi nga xam ne yëf yi li xew xew na pare, lan nga ñu mën a tënkal ci demuk sëñ Modou Mbène Fall ak toog bi nga xam ne sëñ Amdi Modou Mbène Fall dem nga xam dem na ko, ak toogaay bi nga xam sëñ Amdi Khady Fall toog na ko, lan nga ne mën a tënkal?
Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Barkeb Cheikh Chérif Al Hassane Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir ma ay bi innaka al basir. Summa salaatu ala al muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sanamat an salaatan wa hababi asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba kawsara. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Kilifa yi nuy dégg Te dinu teewlu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki àdduna sépp. Moustapha Seck Baye Fall mu sëñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Assane moo leen di nuyu. Waaye nag di leen nuyu it, di leen nuyoo ci ëttub Sëriñ Assane Fall bii di ëttub sëñ Amdi Khady Fall. Di leen jottali kàddu sëñ bi nag démb bi ñu dencee ko baax ki ba noppi jébbal ko maamam Cheikh Fall, jébbal ko waajuram Cheikh Modou Fall Mbenda. Ba nu ñëwee li mu njëkk a santaane mooy ak cant ak ngërëm ci taxawaay bu rafet bi ñu ko taxawul magam jee di sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda. Mu xam leen ni moom de ñàkk na magam, ñàkk na xaritam, ñàkk na wëllëreem, waaye daa mel na ñàkk ko mu ngi koy doog a am. Mi ngi sëñ Amdi nag wax na ni na ma ko daan ñaanlul fan wu gudd ak wér moog sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa yal na ko Yàlla yeesal ak wéram ak fanam. Waaye sëñ Amdi Moodu Mbenda mii li mu ci daan santaane ñu ñaanal ko fan wu gudd ak wér, ne mi ngi santaane kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah nga ñaanalal ko ko sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda daje ngërëmul maamam Cheikh Ibrahima Fall fa mu jëm. Ngërëmu Cheikh Fall lu màgg la ak ngërëmul Cheikh Modou Fall Mbenda seen waajur wa. Nee na ku baax dem na, ku tedd dem na, ku sell dem na. Kon nag loolu mu ngi koy santaane ci ñëpp, santaane ñaan sa boroom defal ko yërmande, dolli koy xiiwal ak njéggal, te sa borom defal ko ngërëmu Cheikh Fall li nga xamante ne ko ko am ñàkk ko dara ak ngërëmu seen waajur yu baax yi. Nee na mi ngi ko koy ñaanal te di ko santaane ab liggéey ñu ñaanal ko ko, te ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak barke Serigne Assane Fall njaboot gi nga xamante ne wan na leen ginnaaw sa borom teg ci ñoom loxo te lii gëj fi lool, tey sàkk ñoom moom it ñu ñaanal ko. Ndax loolu day moom sëñ bi loolu la wax démb, kon mu ngi ko ñaanul ñëpp. Ba dee man Moustapha Seck Baye Fall nag li ma xam ci moom, ndax sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda yàgg nañu du tey, ndax ab ànd daanaka mën naa ni ba romb yi 40 at jëm 50 at ab diir la. Sëñ Khalifa Fall, sëñ Khalifa mu Cheikh Modou Fall Mbenda rakkam moo nu boole woon. Kon li ma xam ci moom te mu wér te booba yëg siigul fii mooy sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda ku gore la, neel benn, ku ragal Yàlla la, neel ñaar, ku doylu la, neel ñett, ku maandu la, neel ñeent, ku bëggug taalibe la. Lii xam naa ko ci moom man Moustapha Seck. Te wama sayid naa ilaa bi ma alim naa, ndax moom jëmmam ji mboolem ko xam sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda ci ak ndawam ba ci ak magam ba fi mu doone Cheikh Ibra, li nga xam ci moom mooy gore ak maandu ak doylu ak sell. Loolu la ci ñëpp xam, ñi ko xam-xam-xamu démb ak ñi ko am xam-xamu tey ñoo yem. Te loolu nag mooy yoon wi. La nga xamante ni moo ko juróomeel mooy bëgg taalibe gi. Taalibe gi mooy lan? Mooy al adabul mardiya. Moom la Sëñ Tuubaa soso yoon, mooy teggin yu ñu gërëm. Ku am ay teggin la moom si Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda. Kon nag loolu man maa ko seere, man Moustapha Seck Baye Fall. Waaye nag rakkam ju baax jii doon xalifa maam si Ibrahima Fall te itam loolu la seere ci moom, di ko ñaan lu ne na nag xam ne daal am na lu ko diis, du aw naqar nag, ndax Yàlla du def ab julit lu koy naqari, waaye lu diis nag dina ko teg. Nañu ko ñaanal sa borom jotalu ci ngërëmul maamam.
Mu mel ni sëñ Amdi Khady Fall moom it yoon wi ku ko kenn moom it des si ginnaaw, macha Allah, ndax ku wax ay ndogu tudd ndogu yi sëñ Amdi Khady yi. Ginnaaw bi nga xam bii mooy première édition kooram, naka ngeen di préparé événement ko koor gii di ñëw ak naka ngeen koy waajalee?
Amatul suppiku ni ko wajure mi daan doxe, tàmbali sëñ Modou Moustapha Fall, sëriñ Momar Talla Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëriñ Assane Fall, sëñ Abdou Sakkoor di njobootu Cheikh Fall, nañu ko daan doxe te den di ko doxe seen doxe nu wuy juróom maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jëmbat na ndogu yi nangami at lu mat 14 at.
Yoo xamante ni moo ko doon doxal ñu ci teg seen bët fa mu ko bàyyee woon ak doxin wa amul soppi ko wenn doxin la. Ba mu demee itam sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Modou Fallou Fall nungu ndigal jël ko di ko doxal doxalin war rafet, mu bàyyi ko rakkam ji baax ji sëñ Cheikh Fall jëmb, mu doxal ko doxal mu wér, mu bàyyi fi rakkam ji di si Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, ñu doxal ko te kenn ku ci nekk ba nga jotee liggéey bi danga koo yokk ci waajur ya ba ci magam yi fi bàyyi ko, ku nekk yokk nga fa ko sa kilifa bàyyee woon. Te sëñ Amdi Khady Fall mi day wax ne lu waay yokkul yaa ko wàññi, noonu doo nga la fas yéenee doxee, na ko waajur ya man doon doxee, magam yi di ko ne doxee, noonu la fas yéenee. Ni na nag nañu ko ñaanal nag moom itam mu fan wu gudd wu ànd ko wér, bu mu gën a attane yéen bii ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ci li bëgg ko ci liggéey maamam bi ci barkeb Sëriñ Assane Fall mu man ko te def ko te ñu nangol ko te nu ànd ko moom.
Ci lu gàtt rek, historique gu sëñ Amdi Khady Fall lan la boo ñu ko mënoon tënkal, xam naa du ñu fi xat mais.
Sëñ Amdi kat li ab tënkam weesuwul. Nee na moom yéeneem mooy yoonu maamam wii mu doxal ko kemtalaayal kattanam ak yëggale yéeney baayam Sëriñ Assane Fall. Nee na lu mu mën a def itam day bëgg wane Cheikh Fall bañu yàlla mane gan teg ci bët ba mën a liggéeyal Cheikh Ibra. Ne na moom nag gisul li mu def, li ñu ko defal la gis. Nee na gisul li mu def, li ñu ko defal la gis. Nee na pos-pos daal mooy mbiram. Nee loolu mu ngi koy dénk boppam di ko dénk ñëpp, nu feddali ak taalibe te lu waay def ci yàlla na ko xeeb, ndax def ci yàlla sëñ bi ne amul bàkku, ndax kenn ku ne la nga def ci yàlla, yàllaa la ko jox, nga coppati ca jox yàlla. Kon la la yàlla jox nga coppati ci jox yàlla, loola mënoo caa bàkku. Waaye nag pos-pos bi nga ko joxee yàlla ca la yàlla xool. Nan am pos-pos te lépp lu ñuy def yàlla tax. Waxal nañu ci Daaru Bayre di nenu dama bëgg lu ngeen may liggéeyalti wala lu ngeen may joxati na ngeen ko natt ba yàlla tax, na ngeen ko natt ba yàlla tax. Kon sëñ Amdi Khady Fall ngoog na mu nekk nag ci bi mu dooni Sëriñ Assane Fall ak ba mu ko doonagul sëñ Assane Fall ne fi ak tey jii la yemale. Moom daal neen lu ma def yàlla tax. Baat yii nag mi ngi nu koy wax. Sëñ Amdi day wax ni nekk ci li nga war a nekk doxañ kenn li mu war a am, loolu ci ikkamam la. Sëñ Amdi dina wax ni ak taalibe amul politique. Sëñ Amdi di wax ni yàlla amul kumpa. Sëñ Amdi dina wax ni yàlla tëlewul dara, kon nan jàpp ci loolu.
Lan ngay tàggoo?
Yàlla amul kumpa nag alquran la. Laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa latiful xabir. Yàlla amul kumpa. Lépp lu waay def ci yàlla daal na xam ne yàlla mi tax ma di ko def amul kumpa. Yàlla tëlewul daraatam alquran la. Wallahu ala kulli shay'in xadirun. Kon nag am lépp loo xam te ndigal lu jógee kër Sëñ Tuubaa ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi nee na moom mii di wuyu ci turu maam Cheikh Fall tey ak taalibe bi mujj sukk jébbalu, moo xam Fall la sant moo xam santul Fall, ñun ñëpp nañu xam ne sunu sasa na ko na ñëpp taxaw ci kenn ku ne jàpp ni yow képp yaa war a na béy sas wi jógee kër Sëñ Tuubaa ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa ko war a na béy béyale ko ñëpp. Comme pos-pos boobu ci la nekk, moom la sant ñëpp. Ridan wa rahmatan min lay bi xel.
Dafa tàggoo kàddu yi tàggoo fa soññewaat mbokk taalibe yi.
Waaw, toujours waaw, pos-pos bi de moom mooy nii rek. Ab taalibe daal moom diglu ndigal, jëfe ndigal. Am na nag loo xam ni bëgg naa taalibe yi gën koo bàyyi xel, ndax mag ñi dañ ko daan bàyyi xel. Mooy lu mbooloo mi bari bari, bu sëñ bi yëkkatee kaddu, bu nee yegg leen suuf na ñëpp yegg suuf, bu nee diglu leen na ñëpp diglu, ndax saa yu ko waxee njariñ li jóge ci moom jëm si ci taalibe yi sunu njariñ la. Te am murit bu ñëwee ci ab sëriñam, rawatina liggéeyal ko ba mu gërëm ko, day xerawlu la ko sëñ bay digal. Loolu daal bokk na ci yar ak teggin daal la sëñ bi digle, te moo di ak taalibe. Yal nañu ko yàlla booy defal waaw.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.